Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltiin ak MDTV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di ànd ak yéen ci seen waxtaanu sottante xalaat. Tey li ñu bëgg a waxtaane mooy àdduna ak ni mu ñàkke solo, ak ñàkk solo gi su ko doomu aadama bi xamee ba noppi da ko war a jëfe, te ci biir jëfe gi nag dafa war a feeñ ci ay jëflanteem digganteem ak mbindeef yi, digganteem ak doomu aadama yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne: kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabil. Àdduna soo ci nekkee da ngay jàppe sa bopp ni étranger, wala nga jàppe sa bopp ni kuy wàcce escale. Sëriñ Tuubaa daana wax ne: ndax xam ngeen luy bitim réew? Ñu ne ko bitim réew de mooy nga bàyyi ko ci réew mi nga dëkk dem réew moo dëkkul. Sëriñ Tuubaa ne leen nuru na ko de, waaye doonu ko. Ñu ne ko Mbàkke, lan mooy bitim réew? Mu ne bitim réew mooy àdduna ji ñu nekk, ndax ñun bàyyi ko wuñ àdduna, waaye àllaaxira lañ bàyyi ko te fa lañ war a dellu. Mu ne bitim réew nag ku ci nekk war ngaa fas jom ju toll ne di liggéey di yónnee sa waa réew, ngir soo demee ba ñibbi sam réew la nga doon yónnee ñu mën la caa teral, tabaxal la ca kër, takkal la ca soxna, jënd la ca ay waruwaay ju mel noonu. Waaye su fekkee nag bi ngay nekk bitim réew daawoo liggéey wala loo liggéey lekk ko, soo demee sam réew da nga fa fekk gàcc. Nii la ko Sëriñ Tuubaa daan jàngalee, tabaarakallaahu. Moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni àdduna dañ ko war a jàppe jaaruwaay. Ku ko jàppe jaaruwaay rek di nga fi mën a liggéey àjjana, waaye ku ko jàppe yemuwaay doo fi mën liggéey àjjana. Moo tax léeg-léeg boo nee àdduna ñàkk solo, am ñu ne la a seetaatal li nga wax, ndax àdduna bu ñàkkoon solo nit du fi mën a liggéey lu koy may aljanna. Kon àdduna ñàkk solo, am na ñoo xam ne noonu lañ koy layale, dañ naan àdduna kat ñàkk solo ndax fi la ñuy liggéeyee lii tax ñu am aljanna. May leen waaw, dëgg la. Kon àdduna am na solo ci ki xam waru garam, tënku ci njub, di def ndigal, di bàyyi tere, nekk ci yoon woo xam ne ci mbaaxug Yàlla aljanna dana ko yomb. Waaye ñàkk na solo ci ki nga xam ne xamul waru garam, nekk fi di foo di caaxaan ba fayir mission am, ba bu ko Yàlla yërëmul mën naa dem safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mën nañ koo déggee ci sens boobu. Waaw, léeg-léeg itam ñuy wax ne àdduna dañ koy jàppee wasila, waaye dañ ko jàppee gaaya. Wax nañ dëgg, àdduna danga koy jàppee moyen, mais bu ko jàppee fin wala finalité. Kon moyen la bu ñuy jëfandikoo ngir mu may ñu aljanna. Àdduna dañ ciy liggéey lu ñuy may alaaxira ju neex. Waaw, moo tax aaya boobu ñuy wax léeg-léeg bu kenn génnee àdduna ñuy muñloo ay mbokkam ak i xaritam ak i dëkkandoom ba tuddal leen kullu nafsin dhaiqatul mawt. Mooy leen aaya bi ngir mu gën a mën a dugg dana ci neex lool, dana ci baax lool ñu tudd la ko njëkk a ñëw, la ko jiitu, muy baada audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Awalam yara alladina kafaru anna alsamawati wal arda kaanata ratqan fafataqnahuma wa jacalna min almaai kulla shayin xayin afala yuminuun wa jacalna fi l ardi rawasiya an tamida bihim wa jacalna fiha fijaajan subulan laallahum yahtaduun wa jacalna alsamaa saqfan maxfuuda wa hum an ayaatiha mucriduun wa huwa alladi xalaqa allayla wannahaara walshamsa walqamara kullun fi falakin yasbaxuun wa ma jacalna libasharin min qablika alxuld afa in mitta fahumul xaaliduun wa kullu nafsin daa'iqatul mawt wala nabluukum bilcharri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun. Maanaam ci gàttal, tas xew moo gën a yomb yéwénal xew, te àdduna aw xew la te Yàlla moo ko yéwénal. Kon nag am na sañ-sañu tas ko. Yéwénal xew nag mooy nga indi bâche, indi ay chaise, indi ay matelas, indi ay cin, indi ay matt, indi ay bool yuñ ko yakkee, indi ay jus, mboolem lii tax xew yi jag rek nga indi ko. Loolu mooy yéwénal xew. Gisoo ni mu sonlee.
Xam ngeen ne kay xew wi, installé bâche bi, samp ko moo gën a jafe daaneel bâche. Bâche bi nga xam ne ci la invité yi toog, nga samp ko moo gën a jafe nga tas ko. Kon nag qui peut le plus peut le moins. Ku mën a yéwénal xew, kenn du werante ne mën naa tas xew. Te Yàlla xew wii di àdduna moo ko yéwénal. Nan la ko yéwénale? Ndax moo fekkoon benn xeer bu def nii nekk bloc, mu détaché ko, am lu jëm kaw ñu koy wax asamaan, am lu des fi mu desoon ñu koy tudde suuf, muy benn. Kon créé na planète de terre bi. Yemul ci créer planète de terre bi, mais dafa créer toutes les conditions yi nga xam ne dafay garantiral doomu aadama le bien-être, li tax ak nekkam mën a jag. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne xam nga ndox moom la ñu tuddee masdarul xayaa, muy source de vie. Te kenn munta tudd lekk, tudd naan te tuddoo ndox. Balay nit a mën a lekk wala mu mën a naan, ndox day ñëw. Ndax bay ndox a koy doxal, càmm ndox a koy doxal. Waaw, te nit ki moom lu ñu bay lay lekk wala lu doon dund mu faat ko, ñaari yee fi nekk, mbay, càmm. Te faawu ndox ñëw. Jàpp faawu ndox ñëw, sangu faawu ndox ñëw, naan itam kenn werantewu ko. Kon Yàlla indil nañu ndoxu taw, ndoxu géej, ndoxu dex ak ndox yi ci nappe phréatique bi ak macha Allah mboolem ndox bu ñuy jëfandikoo. Loolu nañ ko bàyyi xel. Loolu Yàlla mi ngi ko indi rek pour yombalal doomu aadama ak nekkinam ci kaw suuf. Kon benn bi mooy ndox. Ñaareel ba itam mooy pour suuf si mën a nekk lu équilibré, mën a nekk lu stable. Te kenn ku ne xam ne booy jàng géographie danañ la wax ne la planète de terre de li ciy ndox mu ëpp li ciy suuf. Loolu amul benn werante. Waaw, kon su fekkoon amul lu téye suuf, kon ndox dana ko wann. Lan moo tax nag ndox wannul suuf? Yàlla nee na maa jël ay montagne xeer ma doxale ko diggante suuf si ak ndox mi ba ndox munta wann suuf si. Waaw, da ngay gis ñun doomu aadama yi sax bu yenn érosion côtière yi di am, érosion côtière yi dinañ ko gis, lu ñuy jël, dañuy fexe ba jël ay xeer yu ngande di ko aare jéeri ji ba ndox mi du wàll si bay nangu kër gi, bay nangu kër yi. Loolu lu jar a bàyyi xel. Kon Yàlla ay montagne la aare suuf ba mu nekk lu stable, loo xam ne ndox munu ko wann, ndox itam munu di ko baaje nii muy balancé wu. Waaw, kon itam bokk na ci li tax doomu aadama nekkinam ci kaw suuf neex, mu am liberté de déplacement, liberté de circulation wala liberté de déplacement. Yàlla nag yombalal nañu ci àdduna bi luy tax liberté boobu mën a am, muy ñuy dem ak a ñëw. Ndax lan? Indil nañu ay mbedd. Pourtant bu Yàlla neexoon àdduna bi yëpp nekki montagne, wala àdduna bi yëpp nekki garab, wala àdduna bi yëpp nekk ay pyramide, su boobaa du ñu am fu ñu jaar ak a ñëw. Gisoo coronavirus bii rek, ñu bëri xam nga lu leen ci xaw a sonal mooy tëj leen seen gémmiñ yi, muy masque yi, ak toog leen seen kër, noppi leen, tëj seen gémmiñ ak masque yi, toog leen seen kër. Waaw, le concept de rester chez vous moo jaaxal ñu bëri ak porter les masques. Waaye nag mun da ñàkk, ndax fogaroo gën faju, mieux vaut prévenir que guérir. Kon faaw mesure barrières yi ñu respecté ko itam. Wax dëgg Yàlla, mesures yi nga xam ne autorité sanitaire wala étatique yi ñoo ko joxe faaw. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy doomu aadama dafa bëgg liberté. Moo tax Yàlla créel ko nag condition yi tax muy mën a déplacé wu, muy mu préparer ay mbedd ci kaw suuf, ay yoon. Waaye Yàlla bëgg suñu nekk am kaaraange, mu indil ñu xadd bu am sécurité, toiture, muy asamaan. Wa ja'alna samaa saqfan mahfuuda. Parce que bâtiment soo ko tabaxee ba mu taxaw te xaddoo ko, su tàngee dëgg-dëgg naaj bi mën na laa sonal diggu bëccëg, wala léeg-léeg su tawee mën naa am ay xel moo lay dàqe ca bâtiment ba. Kon wa ja'alna samaa saqfan mahfuuda, mu indil ñu xadd bu am sécurité. Waaye mu indil ñu guddi ak bëccëg. Guddi nekk moment bu propice pour le repos, bëccëg nekk moment bu propice pour les activités. Kon indil nañu waxtu noppalu, Muy guddi, muy indil ñu waxtu liggéey muy bëccëg. Loolu yépp Yàlla da koy indi ngir yombalal ñu rek suñu nekk ci kaw suuf. Ndax bu ko neexoon lépp nekk guddi, kon kañ la ñuy liggéey? Bu ko neexoon lépp nekk bëccëg, kon kañ la ñuy dallu? Ah, wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara maasha. Waaye wa shamsa wal qamara, muy indil ñu jant ak weer. Jant bi di ñu leeral bëccëg, weer wi di ñu leeral guddi, ak yeneen fonction sax. Léeg-léeg bu dee jant bi, énergie solaire biñ ciy jëlee ak seen fonction mystique ba, muy li ñuy filmer suñuy jëf. Loolu beneen domaine la, nañ bàyyi noonu rek te jàll. Waaye kon daal àdduna li tax xew wi jag, aw xew dong la nag, ndax lu tëgg tas àdduna day tas. Xew wi li tax mu jag daal, Yàlla moo indi lépp, kenn fekku ko ci nag. Léeg-léeg ngay xewle am ku la jëndal nag, wala mu jëndal la xar, wala mu luyeel la bâche, wala mu luyeel la chaise, wala laneen ak laneen. Mais xew wii di àdduna, Yàlla kenn jàppale wu ko ci dara, moo def lépp. Looloo tax nag mu sañ koo tas nag te du tàggu kenn. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al xuld. Waaw, dëgg la nag, xew buy tas du ñéppay jógandoo. Waaw, dañuy dem mu yàgg am ku jóg, keneen jóg. Léeg-léeg nga gis par ñaar jógandoo, wala par ñett, wala par cinq personnes jógandoo, ba mu des ay quelques personnes yoo xam ne rek ñooy fekke njeexintal ga. Ñooña nag moom dañuy jógandoo ñoom ñépp. Moom ñooy fekke njeexintal ga, dañuy jógandoo, mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk bu ba àddunay tukki, ba ñuy wal buftu bi, mooy ña nar a jógandoo. Waaye ñi fi narta fekk wal buftu bi moom mooy ñiy jógandoo par kenn nag, par ñaar ak par cinq ak par 10 ak par yu mel noonu. Te xew wi nag, yonente yi ñooy invité d'honneur yi. Boo ci settee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yonente bi, yonente yi salawatullahi wa salaamuhu alayhim, boo ci génnee Seydina Muhammad, ñoom ñooy invité d'honneur yi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag mooy parrain bi. Yàlla defal ñu nag ne ñu ginnaaw nag xew bi, ki ñu ci gën a fonk muy parrain bi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo fekkewul lépp, moo ko assisté wul du début jusqu'à la fin, mais xëy na daa am lu mu ci fekke rek, am lu mu ci wuute. Kon kaneen kum mën a doon nag, suñ la waxee ne la xew wi dina am loo ci wuute wala dina am fu muy àgg ñu yeewi la, loolu war naa oyof ci yow. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al xuld afa in mitta. Xew wi daal nañ jàpp ne duñ fi nekk rek éternellement jëmale fu kenn xamul, waaye day am fu muy yem jeex. Ñu ne ko waaw, loolu dina metti de. Mu ne ah, ginnaaw parrain bi sax moom fekkewul xew bi yépp, assisté wu ko di début jusqu'à la fin, mais daa am lu mu ci fekke, am lu mu ci fekkewul. Kon kay keneen ku ñu wax ne doo fekke lépp, waru laa naqadi. Jeex na. Kon nag àdduna épreuve la. Wala nabluukum bi sharri wal xayri, maa ngi leen di éprouver ba xam lu baax ngeen di def wala lu bon. Yàlla ñu Yàlla musal ci def safaan. Waaw, te itam lu muy yàgg-yàgg di ngeen ma wuy si rendre ma compte. Loolu itam mu nekkaat lu jar a bàyyi xel. Mu war a feeñ nag suñu relation ci am esprit de tolérance, esprit de dépassement, am respect mutuel, wormaalante, yërëmante. Am na ku ñuy wax Jaafaru Sadiq, am na benn jaamam bu indi njàngale mu am solo ci aayaat yooyu doon wax ci àddunaak buy dee buñ demee bay concurrencer, concurrence bi ci fan lañ ko war a jëmale. Mooy bi Yàlla di wax wa baada audu billahi min alshaytani arrajim, wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu. Waaw, wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ard uiddat lilmuttaqin alladina yunfiquuna fi lsarraai waldarraa walkaadimina algayda walcaafina an innaas wallahu yuhibbu almuxsinin. Yàlla subhaanahu wa taala nee na bu ngeen di concurrencer, na ngeen di concurrencer ci luy tax ngeen am njéggalul borom bi ak luy tax ngeen am aljanna. Ñu ne ko aljanna ndax ñépp a ca am accès? Mu ne déedéet, ñi ragal Yàlla rek ñoo ca am accès. Ñu ne ko ñi ragal Yàlla nu ñuy mel? Mu ne mooy ñi nga xam ne bu ñu amee ba ne gàññi dañuy dimbale. Suñu demoon ba yor tuuti loo xam ne dépense suba dong la, bu ñu koy joxe di waat xaalis, bu ñu gisee ku néew doole ñu jox ko ko, toog des ak Yàlla. Ñu ne ak ñan? Mu ne ñiy wann mer itam danañ dugg aljanna.
Kon dane àjjana ñen ñoo ci am accès mu ñu ne mu ne mooy ñi ragal Yàlla. Loola Yàlla wax, uiddat lil muttaqin, àjjana ñu fa am accès, mu ne ñi ragal Yàlla. Ñu ne ko ñi ragal Yàlla mooy ñan? Mu ne bokk na ci ni ngi leen di xàmmee day, bu ñu amee ba ne gàññ dañuy dimbule, bu ñu amee tuuti itam dañuy dimbule, muy benn. Waaye itam dañuy wan mer, muy ñaar. Waaye itam dañuy jéggale, muy ñett. Te man Yàlla ñiy def lu rafet rek, ñi nga xam ne seen relation yépp ci ihsaan lañ ko basé, ñooñu laa bëgg. Moo tax ma ne Jaafaru Sadiq, jaam ba da ko doon defal muy jàpp ba si yàgg rek setala ga daal di rod wadd. Jaafar ne bëreet xulli jaam bi, mel na lu koy tiital, mel na lu koy wax ne ko tey ma teg ci yow sanction bu sévère. Waaye jaam ba nekk ku am sagesse, nekk ku am éloquence, mu tontu ko ne ko wal kaadimiina al gayza. Jaafar ne ko kazamtu gayzi. Jaam ba tegal ko ca ne ko wal aafiina an innaas, mu ne ko afawtu anka. Jaam ba ne ko wallahu yuhibbu almuhsinin, mu ne ko actaqtu raqabataka bi idnillah aw bi fadlillah aw kama qaal. Jaam ba ba muy defal Jaafar, Jaafar di jàpp ba setala ga wadd, Jaafar tiit, mel na lu koy bëgg a dóor. Jaam bi ne ko ay waay, dëgg la de, juum naa, waaye nag bàyyil xel ne Yàlla mi nga xam ne mooma moom la moo wax ci alquraanam jëne ajjanaam ju tedd jooju de bokk na ci ñam fay dugal ñi nga xam ne dañuy wann mer, bu ñu meree dañu am sago. Jaafar ne ko wann naa sama mer. Mu ne ko waaw, bokk na ca ñamay dugal aljana itam ñi nga xam ne dañuy jekku jéggale, waaye duñu jekku di jekkalee. Buñ jekkoo dañuy jéggale, waaye duñu jekku di jekkali. Mu ne ko kon nag jéggal naa la. Mu ne ko Yàlla bokk na ci ñi mu taf ci boppam sopp leen ñiy rafetal. Mu ne ko bés ni ki tey goreel naa la. Kon esprit de tolérance, esprit de dépassement, loolu lu am solo la. Waaw, kon nag àddunaa ngoog, kenn du fi sax. La shaacir ba ne woon falaw kaanat dunya taduumu li waxidin la kaana rasulullahi xayyan wa baaqiya. Dinaa koy wax lu bari ci kàddu yi témoignage yi may defal ñi génn àdduna, ñu bàyyi ci xel. Ginnaaw daal xew wii di àdduna, parrain bi moo fekkewut lépp, kaneen ku ñu wax ne da ngay fekk lépp itam, nga xam ne yow doo invité d'honneur sax, mën naa am invité simple dong nga, wala nga waliyaan si rek. Kon nag jéggale ak baale ak yërëmante ak di xam di ca ba tabaarakallaahu, kuy corriger nit mu corriger ko ci sutura, loolu daal moo fi xaj. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm ak xéwal ak sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.